Asalaamaaleykum mbokku internetu Légende TV Ngoundiane. Tey jii ñu ñëwoon fii nga xamante ne mooy Ngoundiane Thiangaye, ñu seet si woon benn champion bu mag, champion bi nga xamante ne kenn dootul netable talam ci làmb ji. Récemment rek, après la fête de Tabaski, yaakaar naa def na jaloore bu mag fii nga xamante ne mooy stade municipal de Ngoundiane. Mu daan ki nga xamante ne mooy Madouka. Madouka la daan fii jël bu leer nañ 5 heures du matin, nekk booy bu ndaw bi nga xamante ne aussi boo waxee booy 5 heures du matin. Ñu ñëwoon fii tey avec la Légende TV Ngoundiane pour nar a waxtaan ak moom ci làmb, nar a waxtaan ak moom aussi ci parcours am. 5 heures du matin, nuyu nañ la bu baax, di la ñaan aussi nga nuyoo, nga présenté wu.
Waaw, fay naa la bu baax a baax. Avant tout, maa ngi nuyu monde entier. Waaw, di nuyu waa Ngoundiane yëpp, di jaajëfal ñëpp. Waaw, di ñaan jàmm si réew mi, waaw.
Waaw, 5 heures du matin, après bi nga nuyoo ba pare, ñu bëggoon xam kan mooy 5 heures du matin.
Waaw, 5 heures du matin moom benn boy la nii rek, xale bu ndaw, juddoo Cangaay, yaroo fi, màggee fi, waaw.
Ban année nga dugg si làmb?
Man bi ma amee licence moom daaw la, ñetti lamb laa si bëreegum, mais yàgg naa di foo di mbapat si mbapat yu ndaw yi nii. Waaw, bëre moom dama ko foy bu may xale ba léegi, damay foy bëre, mais ren la am licence, waaw.
Kon bu ñu déggee sa wax, ren nga am licence, yaa ngi doog a bëre ci arène bi. Waaw, lan moo la dugal si làmb carrément? Yow da nga bëgg làmb, wala yow da nga doon fooy làmb, wala da nga dafa am ki nga xamante ne moo la influencé, moo la encouragé ba nga dugg si làmb?
Non, lamb moom bi ma nekkee xale ba léegi dama koy foye vraiment. Mën naa nekk dafa nekk sama deret bi. Ba ma nekkee booy ba léegi damay bëre, damay wër di bëre fu nekk. Lamb moom dañ ko foye, waaw. Loolu gëm naa ne loolu moo ñu si dugal. Waaw, ñu nekk si ay grand, ñu gis ñu si def ay résultats ku mel ni Boylo, ay ñoom top 5, ay ñoom Petit Sa daal, ñoom kii. Loolu tamit moo ñu gën a yokk courage, ñu mën see nekk ba léegi, waaw.
Waaw, xamante ne moom nga amoon récemment après la Tabaski ci fi nga xamante ne mooy stade municipal de Ngoundiane, nga amoon combat ak Madouka, champion bi nga xamante ne kenn du natable talam ci làmb. Naka nga ko préparé?
Waaw, combat bi bëri woon na coow trop vraiment. Ñu bëri dañ doon naan Madouka moo ma mën. Waaw, man ma nekk ci samay, man nekk samay mbokk di waaj, xam li ma xam, xam li nekk si man. Man bi ma jëlee combat bi ba léegi dama leen dina lamb ji bëri na coow, mais kay su ma ko jàppee lamb ji jeex, parce que loolu laa gëmoon te moo nekkoon si man, te bi ma ñëwee loolu laa wone. Avant tout d'abord, maa ngi sant waa Cangaay yëpp. Gis naa nañ ma taxawoo si combat bi. Man sama yaram dafa daw, barki alxuraanu karim. Xam naa li ma leen jaral. Maa leen di sant ñoom ñëpp, Cangaay yëpp maa leen di sant, aw ma seen fay, ak sama staff bi, ñoom sama ménagère maa ngi koy sant di ko gërëm, ñoom Adama, ñoom Dev, ñoom Daaw Daouda Ba, ñoom Yves, ñoom Moussaf, ñoom Serigne, ñoom See boy yi may àndal ñëpp.
Maanaam waa Cangaay yëpp ngay woo.
Waaw.
Moom ñoom ngay sant.
Waaw, sant naa waa Cangaay yëpp vraiment. Su ma limee damay jóg.
Waaw, bu ñu jógee si loolu aussi, dañuy dem directement ci combat bi. Dañu bëggoon nga defal ñu analyse ci combat bi nga xamante ne moom nga bëree après la Tabaski, nga daan ki nga xamante ne mooy Madouka, jël bu leer nañ. Naka la combat bi demee?
Waaw, combat bi moom, man moom muy loolu noonu. Waaw, ñëpp gis nañ ñu mu demee. Arbitre dafa sifflé. Moom li ma doon gëmloo, man xam naa li mu andi, xamoon naa li mu andi, xamoon naa ne day jéem a damay jéem a woo si xeex, jéem a wàcc si tànk yi. Te waaw, te loolu travail woon naa ko avant, moo taxoon ma kii ko noonu. Arbitre sifflé, après ma bàyyi ko mu dóor dóoraat, après ma attaqué ko, mu jël sama tànk. Waaw, après ñu jàppoo jéem a kii, sama loxo bi sax simeeku na si combat bi. Waaw, après nag ma jéem a gérer. Moo tax bi ma koy jéem a lancé noonu mboot, man jàpp ma woon bu baax, mais ma gérer, ma xam ne li ma topp fulla ak fayda moo ma war. Waaw, moo tax ma jéem a maintenir, gérer ak loxo bi bu pare bëre ba Yàlla suturaal ma si combat bi, waaw.
Mais 5 heures du matin, daa mel ni yow daaw faraloo di amal di am combat bi nga xamante ne dafay yomb, parce que récemment daaw rek am nga combat bi nga xamante ne amul ni mu métteewul, combat bi nga xamante ne fee la nekkoon mbus na yaa rafkat, ngeen bëre bu metti, yow yaa mujjee daan rafkat. Lan moo waral yow sa combat du ne?
Waaw, man moom sama combat moom, wax dëgg fa Yàlla, peut-être si adversaire yi la, ndax man moom du ma yaafu sa du ma ñeexu ñebe. Ku ma jël moom di nga bëre, di nga xeex. Waaw, parce que li may topp moom, aw ma droit def erreur te aw ma droit di caaxaan.
Waaw, wàllum xeex bi ci yow la wala ci ñoom la?
Ah, man moom lépp laay pare su may dem làmb ja. Waaw, lépp laay àndaale. Boo bëggee ñu bëre, ñu bëre, soo ñëwee si xeex man du ma ruur, waaw.
Waaw, bu ñu jógee si loolu, mu am benn rumeur bi may dégg genre, parce que yow récemment rek am na benn boy bu dëkk Ngoundiane Samel ko, boy boobu ñu ngi koy wax Diomaye Sène. Diomaye nekk ki nga xamante ne yaakaar naa amoon mos ngeen daje xaw ma si mbapat, mu daan la. Am combat ak ki nga xamante ne yaa ko daan muy Rafkat. Combat boobu Yàlla def combat bi eggul.
Aussi nit ñi di revendiquer aussi, ñu naan est-ce que combat Diomaye ak kii 5 heures du matin, ndax loolu est-ce que war naa mën a nekk wala mënul nekk?
Non, loolu moom Diomaye maa ngi koy nuyu au passage, sama grand la, sama grand la, waaw. Waaw, mais combat man nekkul ne man maay jël sama bopp combat. Man sama staff lu ñu décidé rek man pare naa. Waaw, moom amoon na combat ak moom Rafkat, loolu seen kii la. Waaw, je préfère moom bañ a wax si loolu noonu. Rafkat bëri na ak moom, passé na, passé na. Bëri nañ, dëgg la, daan na ma mbapat, mais boobu ba boobu gone bu ndaw laa. Te instant yi nii maa ngi màgg daal. Waaw, bu ñu lamb boolee rek dinañ bëri. Man nekkuma fi pour kenn, maa ngi fi pour Ngoundiane yëpp. Waaw, nekkuma fi tamit di taamu adversaire, ay kii laa bëre di kii toll ma. Man defaguma si lamb darul tax mooy taamu adversaire di naan kii laay bëre wala.
Mais Diomaye moomu gars yi ñu ngi lay laaj de.
Ah, man sama staff bu ñu paree rek man pare naa. Man taamu ma kenn, na sama gars yi pare rek, waaw.
Waaw, bu ñu jógee foofu ñu lay laaj sa relation ak Boylo. Boylo mi nga xamante ne mooy sëtu Naalu Thiaw. Fu ñu gis Boylo ñu ngi gis foofu 5 heures du matin. Waa seen relation naka la demee?
Ah, loolu maag Boylo ay mbokk lañ, ay sama lépp la daal. Waaw, parce que ñoo dëkk, mu def mu nekk sama grand, mu jiitu ma si aar bi. Waaw, may xool si moom nag. Waaw, sama lépp la daal, mën naa wax Boylo moom moo ma gën a inspiré si làmb, waaw.
Waaw, mu amoon benn problème bi nga xamante ne dafa amoon combat tailleur yi. Waaw, combat boobu nit ñi ñëpp nee nañ Boylo moo indi coow li. Est-ce que loolu fekkee nga ko?
Man fa laa nekkoon, mais loolu moom mënuma kaa jàpp. Damaa jàpp ne lamb ji insécurité moo ko tas. Waaw, parce que bu ji amoon sécurité loolu tasul làmb. Waaw, parce que man combat Boylo waa fii man xeex naa fa te loolu tasul làmb. Waaw, kon ay mbër loolu mënul ñàkk si ay diggante mbër, ay mbër kii nii ay ñuy xeex seen biir, loolu mënul ñàkk. Waaw, damaa yaakaar ne lamb su amoon sécurité, su lamb moo ëppoon boobu coow fu moo ko ëppoon ay combat, moo ëppoon tension aussi, te bëri nañ ko mu yegg ndax dafa amoon sécurité. Ñee bu ñu indi woon sécurité bu doy, kon loolu mën naa lamb ji mën naa bañ a tas.
Mais 5 heures fan nga teg sa bët actuellement yi?
Man de moom maa ngi sama semaine rek, ku ma lamb booleel daal dinaa bëre ak yow incha allah. Waaw.
Ku la lamb booleel di nga bëre ak moom.
Waaw.
Mais tey jii mënoo viser kenn ci mbëru Ngoundiane yi wala sa adversaire?
Man moom faraluma di laaj mbër. Wax dëgg fa yàlla, man na sama gars yi dàq kuñ ma wax daal. Man sama combat du ma si nekk. Man dañ may wax combat, promoteur su ma woowee damay wax sama gars yi wax ñu may wax combat. Après ñoom ñooy xool adversaire, ñooy kii. Man entraînement kese laay def, entraînement kese, du ma def dara lu dul entraîner.
Waa 5 heures du matin ñu ñëw ci sa jikko bi, maanaam sa comportement. Gars yi yëpp nee nañ yow di nga nooy. Lan moo waral loolu booy nga nooy, doo def yëfu góor booy ngay jaay affaire? Lan moo waral?
Non, du question de la. Man damaa xaw man nitu kersa la, man moom naturellement nii laa mel de nature. Du question de nooy affaire yooyu noonu. Man su may bëree du ma wane damaa nooy.
Maanaam moo tax gars yi boo amee combat dañ lay profité, ñu yaakaar ne tapet nga, di la indi ay affaire gauche droite.
Waaw, li ma leen di wan ci sama comportement bu ñëwee duñ fa fekk loolu, n'est-ce pas?
Waaw, dëgg la.
Waaw, man suma combat du yomb. Ku gis ne man su ma gis nii may kii ma ne man su ma nekkee nii mën naa nekk xar, mais su ma takkee ngeen ba nekk si biir làmb ji, gaynde nga, gaynde laay doon. Waaw, man moom nii laa mel naturellement, man moom nitu kersa laa, waaw.
Waaw, ñu lay laaj li tax nga dem écurie Fass, parce que gis nañ ñu bëri aussi dañuy dem écurie Ngoundiane, mais yaag Boylo dañoo gis ne yéen Boylo mu ngi écurie Badione, yaakaar na yow aussi yaa ngi écurie Fass. Lan moo waral sa dem écurie Fass?
Man sama dem écurie Fass, man Fass dañ ma faa yebal, sama papa Cheikh Doli moo ma fa yebal. Man wax naa la lamb moom dañ may naan defal nii, defal nii, man du ma jëlee sama bopp benn décision. Man damaa toog ba mat a dem écurie, ñu ne ma demal fii, ñu boole ma fa ak ay nit. Loolu waral ma dem écurie Fass, waaw.
Mais dara taxul nga dem, dañ laa yebal foofu nga dem.
Waaw, man moom dañ ma ne demal Fass. Waaw, te man si ndigal laay dox.
Nooy dundee foofu noonu écurie ba?
Waaw, écurie ba moom macha allah, ku si ñenn suñu coach, maa ngi nuyu suñu coach su Socé ak Père Kati ak suñu staff bi yëpp.
Jàppale bu baax a baax sa staff bi.
Waaw, sama staff bi maa leen di sant ñoom ñëpp, gis naa fu ñu ma taxawoo. Waaw, maa leen di sant ñoom ñëpp, ñoom top 5. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax, gis naa li muy daj si man.
Waaw, top 5, lan mooy sa relation ak top 5? Te top 5 aussi gëj nañu koo gis ci làmb ji lool. Gars yi nee nañ dafa daw, ñii di naan xaw ma dafa am problème.
Non, top 5 non, loolu moom je préfère bañ see wax. Waaw, mais xam naa ne moom man sama relation ak moom. Waaw, man moom moom mooy sama idole.
Sa gaañ la.
Mooy sama idole, moom
war nga mën a wax si moom, doo jàmbur.
Waaw, loolu dëgg la, mais xam nga am na yoo xam ne tamit du nekk si média lañ koy wax. Waaw, moom mi ngi si jàmm bu baax a baax. Waaw, su ma amee combat mi ngi si sonn lool. Waaw, gis naa li
may yaakaar naa mu ngi contact ak yow.
Waaw, moom moo may préparé, moom may indi lépp li nekk si man, moom moo ko si def.
Moo si def.
Waaw, moom mooy sama idole, mooy sama royukaay. Boo gisee man style top 5 laay indi si làmb. Su ma duggee si làmb ñu bëri dañ may jaawale ak moom. Waaw.
Waaw, maa ngi sant.
Waaw, Top 5 ba léegi, est-ce que moom aussi mu ngi ànd ak yow ci mbapat yi di yor affaire yi?
Mbapat bi ma mujjee man, mbapat bi ma mujjee buree mburuwaay bi rek, moom moo ma yóbbu woon. Waaw, man partout fu may dem si làmb, moom moo may yóbbu.
Mais daa mel ni kon moom gënagul si làmb ji.
Non, moom gënagul si làmb ji, même bu bëreewul tamit mi ngi may yóbbu, may dem di bëre di, waaw, di ma conseil, di def lépp si man, waaw.
Bu fekkee moom mu ngi ànd ak yow kay, yaakaar naa mu ngi ci làmb ji ba léegi, am naa dara waru koo téye mu dugg si làmb.
Waaw, mais si làmb ji de xëy na ay quelques réglages moo def rek. Waaw, bientôt incha Allah rabi.
Mais am na li muy jéem a lijjanti daal.
Waaw, bientôt rek incha Allah.
Ah, muy ñëwaat.
Waaw.
Très bien. Dañu ñëw aussi sa digganteeg waa Càngaay. Waa Càngaay gis nañ aussi dafa mel ni aussi ni ñuy toppee Boylo noonu lañ lay toppee. Lu waral loolu? Yow yaa ko liggéey wala ñoom ñoo jekki rek ñëw ne dañ lay soutenir?
Non, Càngaay moom wax dëgg fa Yàlla, lu ma leen sant doyul. Gis naa nañ ma taxaw bu baax a baax. Waa Càngaay sans frontière bi yëpp, surtout mbëru Càngaay yi, ku si mel ni Petit Sa Daaro, Ngom Feles, Ndiol Ansu, ñoom Yaxadi bu gars yi yëpp, ñoom Boylo, waaw, bëri sant naa leen ñoom ñëpp daal, ku ma limu rek.
Dama bëgg nga wax ñu carrément, nga wax mbokku internet Légende TV, man 5 heures du matin man fii laa teg sama bopp te incha Allah dinaa fa egg. Yow lan, fan nga teg sa bët?
Man sama bët si kanam laa ko teg.
Fan ci?
Waaw, si gars yi ñi nekk si sama kanam. Si ñooñu laa teg sama bët.
Ñoom ñan?
Ah, ñoom gars yëpp ku nekk si yoon bi rek.
Mais tey jii nii war nga am ñi nga xamante ni di nga leen di ciblé, parce que yow yaakaar naa doo tapet.
Non, man ay question de tapet moom, man ragal xaru moo ma gënal tiit. Waaw.
Mais kon lu la tee nga wax si gars yi? Ndax yow mi sa xel am na li si nekk, am na li ki nga xamante ne leer na la ne kii bëgg ngaa bëre ak moom. Pourquoi pas nga wax ko fii nii, promoteur yi xam ko, nit ñi xam ko, mën a dox combat boobu.
Non, man am na, am nga booy boo leen laajee dañuy yaakaar ne ay da nga leen di préparer ba pare soog leen laaj. Loolu moo tax man je préfère bañ a wax si yooyu noonu. Ku ma lamb boole rek dinaa bëre ak moom incha Allah.
Dëgg la. Waa lan moo tax yow nekkoo écurie Ngoundiane?
Écurie Ngoundiane, non, wax naa la écurie Fass dañ ma faa yogal, sama père Cheikh Thiaw, sama maam Cheikh Doli.
Mais yow yaa ngi dem écurie Ngoundiane, j'espère.
Non, écurie Ngoundiane moom wax dëgg fa Yàlla du ma fa dem moom vraiment, parce que nekkuma fa.
Pourquoi?
Nekkuma fa. Man suñu écurie laay entraîné. Waaw, wax dëgg fa Yàlla du ma fa dem.
Mais kenn du am foofu combat nga dem foofu jéem ko kon jéem a contact ak moom?
Non, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, lan moo tax amoo relation bu mën a def loolu?
Non, du question de ñàkk relation sax. Man moom ku ma gis dama lay jàppee comme ça bopp. Ay mbëru Ngoundiane yëpp aw ma kenn ay conflit, ay affaire yooyu noonu. Man aw ma habitude yooyu. Waaw, man ñëpp laa yéene jàmm, ñëpp laa saxal jàmm. Waaw, mais wax dëgg fa Yàlla, à part waa Càngaay moom aw gisuma ki beneen mbër bi am combat may dem di la jàppale si contact wala ay yeneen yooyu. Waaw, man Càngaay moo ma ñor daal.
Sa digganteeg Yaa Xadi?
Yaa Xadi bu fan?
Yaa Xadi bu Ngoundiane Dior Ngoundiane Pay.
Bu ñu lamb boolee rek dinañ bëre. Waaw, man moom bañuma kenn. Waaw, boo leen gisee ne jaadu na rek na taxaw.
Gora Sock ñeme nga ko?
Bàyyiwuma fi kenn. Waaw.
Booy bu nekk si télé bi fii di jéem a xanju nii di naan bàyyiwuma kenn, ndax booy moom dañoo forox moom.
Xanaa déggoo li ma la wax, xaru moo ma gënal.
Ay ñoom cuk mu naaw genre et cetera genre.
Xaru moo ma
Parce que cuk mu naaw récemment moom mu ngi laaj Boylo.
Ah, man kooku moom la rek, man moom.
Te yow yaakaar naa Boylo sa grand la.
Waaw.
Waaw, Boylo ku ko laaj yow tam looy wax si moom?
Man moom Boylo ñu ma war a bële ak man sama carrière man maa ngi koy suivre. Boylo carrière ñi mu ngi suivre. Boylo ñu ko lamb booleel xam nañ ko. Man ñi ma lamb booleel xam nañ leen. Waaw, Boylo nekkul fii di bëri ay genre booy yooyu noonu. Booy yooyu dañuy xaar. Man nekkuma fi tamit am na yoo xam ne man.
Doo si wax daal.
Waaw.
Waaw, lu tax doo bëre mbapat?
Man damay bëre mbapat de. Man korité bi lamb bi fi tëgg dem naa. Xëy na sama wërsëg moo fi nekkagul, jëlaguma ay lamb, mais damay bëre. Man tabaski bi laa bërewul te wax naa la damaa blessé woon si biir combat bi, sama loxo bi ma simeeku woon. Loolu tax bërewu ma tabaski, di masawu waa Càngaay yëpp. Waaw, parce que ñu ma doon xaar ma dem compétir yi. Waaw, mais blessure bi moo tax compétir ma si tabaski bi. Mais man fii ba Iba Mar amul fenn fuy tëgg may toog di kii. Man lamb laa am. Lamb moo tax ma bàyyi jàng, dama koy wax di ko waxaat. Kon aw ma droit lamb di nekk fii di tëgg, man ma yore sama licence toog bañ a bëre. Non, wax
Affaire bi boo ko bëggee da nga koy wone, da yaa ngi koy wone ci combat yi, mais yow physiquement ku la gis aussi boo nekkatee ci làmb yi aussi war ngaa def dara. Te gars yi ñoo koy revendiquer.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, mais l'apparence est trompeuse. L'apparence est souvent trompeuse. Man ku ma gis yi teg ne man nooy neex laa. Buñ jëflante nga xam ne def le tout daal pour.
Waaw, na nga yëngal daal, gars yi nee nañ na nga yëngal.
May yëngal.
Waaw, na nga yëngal booy.
Waaw, amul problème.
Affaire bi amul keesa, boo ci duggee moom dugg nga si moom, jaru yenn yi, waaw.
Waaw, loolu moom
Alu bandi la ah. Waaw, gis nga booy Boylo bi ni mu wax mooy waaye Cheikh nee na alu bandi la.
Waaw, loolu moom Waaw, mu ragal.
Kon yow bandil gaañ. Dëgg la. Waaw, bu ñu jógee si loolu aussi dañ lay laaj aussi lan ngay tàggatoo, lan ngay wax gars yi?
Waaw, maa ngi sant waa Ngoundiane yëpp, di sant sama staff bi, surtout Souley Penda, Ñoom Babou Issa, ñoom Sall Boum, ñoom Adama Gueye, Serigne Cheikh Kama. Maa ngi sant gaa yëpp, ñoom Daada Ba, ñoom Ibou Anta, ñoom Matar. Waaw, su ma limee daal damay jum. Sant naa ñëpp vraiment, gis naa liñ daj si man. Waaw, ñoom Soko Soko, maa ngi koy bége bu baax a baax, borom mbus naa. Waaw, ñoom Daouda Kama. Waaw, bége naa ñëpp vraiment. Booy moom.
Mais am na li ma fàtte woon sax, yow sa drapeau bi nga xamante ne moo nekk si ginnaaw.
Loolu laa mos di wax, kii arbitre bi sifflé dama koy daan. Wax ji bëri woon na trop, mais ma ndax gëmoon naa ne kii man du ma moroom.
Waaw, foo tegoon loolu? Foo tegoon loolu?
Li ma gëm ak li nekk si man, barki alxuraanu karim.
Yow sa maaraay ñoo la waxoon ne dangay daan waa ji, wala yow nga xam ko nga dem sa gars yi préparé la sa drapeau?
Non, du Du question de mara, man damaa wóolu sama doole, man xale bu ndaw laa.
def ci sa photo.
Bilaay walaahi.
Mais gars yi am na liñ la waxoon nag, booy waxal dëgg rek.
Non, du question de ay mara, affaire yooyu noonu, lamb ji du sëriñ kese, waaw.
Ah, pourquoi yow am nga fit de, nga jékki rek defar sa drapeau, mu leen na ne yow yaay daan.
Li ma gëmoon la rek, barki alxuraan, loolu laa gëmoon. Te nit ki moom loo gëmul du la fekk si, loo gëm mu nekk si yow. Waaw. Te man dama demoon ne dama koy daan. Mu combat bi bu mu taxawee, gars yi bi ñu ma laajee ne ma Issa bërekat nga jël, barki alxuraan karim, ku ma mës a wax dama koy naan kii dama koy daan, kii maa ko mën fuuf, ndax xam naa samay qualité, xam naa li nekk si man. Waaw.
Man kay xam naa li nekk si yow, ndax fekk naa la, comment dire, écurie Fass, nga nekk foofu di daan gars yi, daan yu jël yu leer nañ. Waaw.
Non.
Keroog laa la gëm quoi.
Non, sax écurie bi moom ay professionnel ñoo fa nekk. Waaw, da ngay def action ñu ne la déedéet, waroo ko defee nii, nii nga ko war a def, affaire yooyu noonu. Suñu coach yi, waaw, ñu ñuy taxaw daal, ñu ñuy tete di ñu won yoon. Waaw, ñu ñuy préparer comme il faut, ñu ñuy xamal lu bari, lu bari lu ñu xamul woon daal, ñu ñuy koy xamal. Waaw.
Waaw, looy wax ci combat bi nga xamante ne moo passé récemment, combat bi nga xamante ne dafa bëri woon coow, en tant que lutteur, en tant que champion bi nga xamante ne am na li nga defagum ci làmb, même bu fekkee xale nga, yaa ngi ci sa yoon di def lu leer. Looy wax ci combat boobu nga xamante ne yaakaar naa manque de sécurité amoon na, mais aussi gis nañ ci réewande bu mat sëkk bi nga xamante ne peut-être jeunesse su Ngoundiane bi dañ ko wone, yenn si jeunesse su Ngoundiane sax laay wax, yenn ñenn ñi si jeunesse su Ngoundiane wone nañ ko foofu. Yow looy wax si loolu?
Waaw, avant tout maa ngi sant L200, sama boy L200. Waaw, maa ngi koy sant, di sant waa Cangaay yëpp. Waaw, loolu moom man maa ngi ñaax tailleur yi, bu ñu amatee lamb nañu wut sécurité bu doy. Waaw, parce que sécurité mooy kii lamb, mooy aar lamb. Waaw, maa ngi sant sama grand Adama Khady, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, sant gaa yëpp daal, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw.
Am na solo, waaw.
Maa ngi sant waa Cangaay yëpp, sant naa ñëpp. Waaw, sama grand Mouride Faye maa ngi koy sant, ñoom yegg si ñoom Libidor. Waaw, maa leen di sant, ñoom Super Jambaar, maa leen di sant ñoom ñëpp. Gis naa niñ may taxaw. Waaw, combat bi bu mu taxawee ba léegi dañ may woo téléphone di ma naan booy góorgóorlul, combat bi dafa bëri coow, liggéeyal affaire yooyu noonu. Waaw, di ma encouragé, di ma naan gëmal li nga nekk te nga nekk si. Waaw, maa leen di sant ñoom ñëpp, Cangaay yëpp aw ma seen fay, maa leen di sant, maa ngi sant ñëpp.
Kon 5 heures du matin mu ngi noonu, mbokku internetu Légende TV.